Eh, nuyool tañ tàmbalee waxtaan bi.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Naka nga daane Wulli?
Jàpp da tànk yi. Rotation. Daan.
Loolu yomb na trop, mais kañ ngay bëri ji ak mbër yu mag yi?
Petit à petit, ndànk ndànk moo jàpp golo ci ñaar.
Eh, ndànk-ndànk mooy jàpp lan?
Golo ci ñaar.
Laa ilaha illallah.
Muhammadu Rasulillah.
Ndànk-ndànk mooy jàpp golo ci ñaar.
Waaw.
Baax na, kon kaa ñu jox la Fils de Tigre rek.
Fils Tigre am na deux défaites, Songo Tine ñaari victoire.
Maanaam daal yow da nga bëgg a wax ne loolu du combat.
Ça, c'est pas bon.
Ay waaye ndaw Samba, maanaam daal yow xeeb nga Fils de Tigre.
Si Fils Tigre am na deux victoires.
Waaw.
Man itam bëgg na Fils Tigre.
Ah, yow mii ndekete dofoo de, loolu moo wax nga dëgg. Léegi yow ñaata lañ la mën a fay pour nga bëreeg moom?
Promoteur qui va payer 50 millions. Je vais prendre Fils Tigre. Oui, c'est pas grave. 50 millions, il faut préparer 50 millions pour Fils Tigre.
50 millions. Waa léegi yow kan nga bëgg a bëreel?
Lac de Guiers.
Eh, Lac de Guiers nga wax de.
Waaw, Lac de Guiers laa bëgg.
Yow mii sa digganteeg Yàlla sa bopp bi normal na?
Waaw.
Kon ku la jox Lac de Guiers di nga bëreeg moom?
Billahi wallahi, Lac de Guiers.
Yow mii lan nga?
Man lébu la.
Lébu, yow lan ngay añee?
Ceebu jën lekk.